Aoudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm incha Allah. Di wax ni man ngeen di woy di abonné rek incha Allah ak seeni njariñ yu am solo incha Allahu taala. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Sëñ Modou Bakhoum fii ci Touba Daarul Manaan. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di rafetlu topp ngeen topp waxtaan yi incha Allahu taala. Tey nag ñoo leen doon benn kayfiyaat wala benn njariñ bu jëmoon ci wàllu sëy, bu jëmoon ci wàllum sëy. Mel ni bëri mbokk yi koy jàmbat lool. Yëpp nag ku ko mënta def tamit, boo jotee dinañ la ko liggéeyal incha Allah. Koo xamante ni dangaa néew doole ci wàllu sëy wala sa ndoxum man yu am jafe-jafe, du mën a ñëw bu baax, wala mu xaw a manqué, wala nga yor ñaari soxna, mënal kii mënaloo kii, yii yëpp nag da koy saafara incha Allahu taala. Boobaa ki nga xam da ko bëgg a saafara day wut reeni sanjang, reeni sanjang ak reeni keng ak reeni déem bukki, reeni déem bukki. Reen yi nag ni ñu koy defaree mooy da ngay tàngal ndox ba mu tàng, nga sotti ko ci kaw reen yi, ub ko ba mu sedd, nga xent ko, xent ko, sànni reen yi, jël ndox mi di ko utiliser woo. Ndox mi nag boobaa boo ko defee noonu nag, da ngay bind wa samaa'i wa taariq saar yi ba mu jeex, ngay bind juróom-ñaari yoon, nga def ko saafara di ko naan suba ak ngoon. Ba pare nga bindaat ko wa samaa'i wa taariqi, moom tamit takk ko téere incha Allah, di ko naan suba ak ngoon, takk li téere. Waaw, incha Allahu taala dana dañ ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Bu ko mënee sax, boo ko defee ba noppi, da ngay faral di weer saa boo amee temps wala yenn heure yi ngay weer da bismillahi rahmaani rahim 2000. Waaw, soo ko mënee di ko def 2000, maanaam lu xeetoo ci wàllum rabak, faru rabak, jinneek lu mu mën a doon luy yàqalaate, incha Allahu taala dina la sori lool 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 lool. Ci nga am kàttan ci wàllu sëy bu baax a baax a baax incha Allahu taala. Ñu maamtuwaat ko mooy reeni keng, reeni senjang, reeni dem bukki. Waaw, nga boole ko ak wasama i wa taariqi, bind ko juróom-ñaari yoon, di ko naan suba ak ngoon, bindaat lee juróom-ñaari yoon, takk ko téere incha Allah. Waaw kay, kayfiyaat bu gaaw la ci wàllu sëy, yokk kàttan bu baax a baax, bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Waaw, ñu ngi leen ziyaare bu baax. Koo xam tamit ndoxum mànni yoom dafa xaw a manqué wala mu am jafe-jafe, bu bindee wattiini ba naasi, wattiini ba naasi lay bind, ba naasi. Waaw, mu def ko saafara, def ci xorom polle. Waaw, moom tamit di ko naan suba ak ngoon ak midi ji noonu incha Allahu taala. Léegi ndoxam saafarawu dina mel na mu meloon, dina baaxaat bu baax a baax a baax, macha Allah. Loolu am na solo lool. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal tawfeex, ñaan Yàlla defal ñu tawfeex barke Seexul Xadiim.